Salaamaaleykum sama gaañ yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Ginnaaw ba Korité baa ngi jege si nag, ñu daal di ñëw defar ay petites douceurs, genre gâteau sablé qui sont fondants. Mën dañ ko def à tout moment, mais comme Korité baa nga jot, ça peut être une bonne idée. Donc dinañ soxla 100 grammes de sucre glace, 100 grammes de maïzena, 500 grammes de farine, benn nen, benn cuillère à café de levure chimique wala poudre à pâte, une pincée de sel, 250 grammes de beurre ramolli ak aussi benn, nu mu tuddati, kuddu vanille. Pour commencer, jël nañ beurre bi déjà ramolli, nga xamante ni bi nii boo bësee rek dafa war a toj, def ko ci nen bi. Léegi dañuy ñëw commencer nag di ko malaxer. Malaxer nañu beurre bi ak nen bi, dañ ciy daal di ñëw nag sotti 100 grammes sucre glace bi. Nga daal di ciy def 100 grammes maïzena yi. Après nag ñu jël suñu xorom def si, jël levure bi def ci, après jël sunu farine aussi daal di ko ciy def. Léegi nag damay jël sama vanille, toqal ko ci tuuti ndox, gis nga ndox bi bariwul, daal di koy dolli ci pâte bi. Waa continuer nag di ko pétrir. Nettoyé nañu sunu plan de travail nag ba pétrir pâte bi. Def nañu boule bu nekk ci benn ziploc, dañ ko ñëw dugal ko au frigo pendant 2 heures de temps. Nii nag sunuy pâte génne nañ ko au frigo, léegi pare na. Bu fekkee ne da nga ko defar gis ne dafa friable, maanaam dafa wow bay tasaaroo, da nga siy dolliwaat tuuti ndox nga pétrir ko. Léegi damay jël sama papier sulfurisé, kii xoola ma naan papier film, lal ko ci kawam. Après nag ma commencé nag ni pétrir. C'est important nag ñu teg ci papier film bi ci kaw pâte bi, parce que boo ko defulee pâte bi dafay friable, dafay nekk di taq ci kii bi. Léegi nag kii nañ ba pare, dañuy wut suñuy emporte-pièce, façon emporte-pièce boo bëgg rek. Léegi damay jëlaat beneen, bon, pour kii la nu mu tuddati duy, mais léegi nii laay def di ko kuppati. Léegi nag bu ñu découper biscuit yi ba pare, dañ koy def ci sunu papier silicone. Donc ku am papier sulfurisé nga jël. Biscuit yi pare na, génne nañ ko, bàyyi nañ ko mu sedd. Donc man j'ai testé, nu mu tuddati, recette bi. Donc ñoom dañu wax 180 degrés à 10 minutes, mais je pense que ça dépend. J'ai été obligée à un moment donné yéegal four bi ba 300 degrés. Après di ko cuire naa ko ay 15 minutes yooyu noonu. Donc gis nga am na côté yoo xam ne sax dafa mujj xëm, mais bon, maa ngi xool après qu'est-ce que je vais en faire, parce que naqadiwul. Léegi nag pour ñëw décorer aussi benn partie ci kii bi, ci biscuit bi, dañu jënd pâte à sucre boo nekk nii. Donc mën nga ko defaral sa bopp avec sucre glace, mais tey moom dama nekk partisan du moindre effort, koor gaa ma jàpp. Donc dañ ko jënd déjà fait, léegi dañ koy étaler. Dañ ci partie décorer biscuit yi. Biscuit yi pare na. Donc pâte à sucre bi def nañ ko ay rondelles. Lii amande salée grillée la, donc dañuy ñëw tojote ko. Lii miel la, lii confiture la ak Nutella wala noisette, tartine noisette boo am. Donc sinon confiture boo mënti am wala lu la neex rek, yow yaay xool daal nooy assortiwee say biscuit. Waaw, léegi fi mu nekk nii commencé naa décoration bi. Damay jël benn boo xamante ne bi nii trouvé wu ma ko woon, par exemple ma def ci tuuti confiture. Léegi saupoudré woon naa beneen cœur bi nga xam ne dama ko trouvé woon, daal di ko ci collé nii, ma daal di am benn affaire bu doojation nii. Ok. Waaw, léegi nag jëlaat naa beneen façon. Donc dama def rek Nutella ci biir poche à douille bi. Moom it bu ma defee ba mu mel nii, daal di jël benn boo xam ne dafa amoon trou, def ko nii, comme ça mu mën ko génne. Léegi nag bu ñu agsee ci bii nii, par exemple bii moom dama koy def bu simple, damay jël pinceau bi capp ko ci miel bi, waaw, daal di koy coller nii. Après nag ma daal di jël amande bi def ko ci. Benn ci biscuit yi mooy bi ma coupe en rond. Donc pâte à sucre bi ñu ngi koy décorer avec feutre comestible. Voilà. Donc mademoiselle la nga ciy foo bu baax, moom mu ngi mel ni ku nekk garderie di dessiner. Macha Allah nag fi mu nekk nii sunuy biscuit, sunuy gâteau sablé pare na. Voilà, ñu daal di koy booleeg meew bu tàng jër, def ci Gloria bi, daal di koy yëngal ba mu far.
Lii daal dama ne woon sax ay kii plateau ay korité, waaye dama yaakaar ne ndogu gi ci boppam da ciy am solo. Donc voilà, mu ngi nii. Donc voilà, plateau bu doj bu wane bu jonga ba sax. Mu ngi xam nga man moom damaa bëgg sucré salé, waaye ma mosal leen ay de. Bismillah. Xaar ma digalee ko tuuti kaas meew. Macha Allah. Tombe des animaux, tombe des animaux.